C'est des journalistes yoo xam ne ñu ngi ci. Donc abonné leen ci gars yi encore une fois. Donc kii yëg ni Mariam, xawma lan, Mariam, bisimilah, loo bëggoon dolli?
Allo.
Ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Am na sax, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñu ma yu wër yi ngay joxe di naan wax moom bu doxee ñoo foo koy dégloo wér. Ñun ay nit lañu, wax ji ñëpp xam nañ lu mu demee. Boo déggee waa kër Aziz bi wax bi amee ba tey, benn wax ji rek la ñuy wax. Ñun tamit ay xel lañuy wax, dañuy xale sànq rek. Koo xamante nee nga sax xarit la, sa papa la, foo toog nga koy wax. Sama gis li nga gis, yuuxu woo, defoo dara du buy wane ne Nabou Leye am na lu ko metti ci àddina. Ndax tey koo xamante ne nga sa xarit la sax, boo ñëwee fekk dara dal ko tax yow di nga tiit tiit boo xamante ne non, loolu kenn du ko waxati. Doo taral yor téléphone nga jël sa baa di def sa korotop, sañse sa sañse, ñëw taxaw croiser say bras, ñi di wax ak yow nga ne waa lan la, dee na, dee na, ñëppay dee. Xale nañu waxante dëgg, wax bu dofee nopp koy déglu wala wér. Nabou Leye takk na ci, ci la bokk. Jigéen la nag, ñuy ay jigéen ñii di wax ay doomam lu ko teg wala te lu mu dégg te moom moo ko def boppam. Xaw ma lan moo ko jaral li ci àddina, rey na reyul, waaye moom takk na ci, xam na bu baax a baax a baax ni affaire bi demee. Dañuy waxante dëgg, côté gauche xaw ma côté droite, xoolal ci salle bain bi, xoolal fii, defal lii, defal laa. Est-ce que moom buñ ko reyee ba pare ñëw woon ci appartement bi defaraat ba mu baax dem, ku yor caabi nooy woowee ku lay dajjil? Sœur Aziz bi lan la waxoon? Bu ñu woowee ba mu woo frère am bi, kooku day fay yàgg, nañu woo keneen. Xaw ma lan moo ko jaral ci àddina, mais def na lu bono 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 bon ci loo xamante kenn musu ko faat. Man dafa mel ni Aziz ak Waly ñoo bokk ndey ak baay. Barki Sëriñ Babacar Sy, saa yu ma jullee dañ leen di ñaan, te wax ju bon ji aussi nañ ko bàyyi. Ñi nga xam ne dañuy taal seen live, bëgg ay vues, bëgg ay abonné, bëgg buzz, ngir Yàlla nga suul, nañ xool ci yéen li ngeen lu ñu xam. Waly de man benn côté damay naan Yàlla sax moo ko dimbali ba moom itam ñu rayaale ko ci, dama Yàlla baal ci loolu, ndax buñ ko ci faatu woon mun nañoo ne moom moo rey Aziz, wala Aziz aussi bu demee woon ni ñoom ñaar daal Yàlla moo leen bëgg ak seen bëggante yi ñaar, ñoom ñaar Yàlla xam ko moo tax mu defee ko nii, ndax ñoom ñaar kon kenn ci ñoom dootu ci setati. Waaye am na loo xamante que ni lépp loo def war nga koo xool sa diggante ak Yàlla. Waat bu baax a baax ñuy wax aussi ñi dem ñoom Aziz ak Wally, sant nañu Yàlla, ñoom ñu ngi seen aljana, ndax ñun ay jullit judd lañ te xam nañ aussi lu Yàlla wax ci ku ñu rey. Mais ñun ñu fi des dañu war tiit si suñu bopp ak ñoom ñu def lii. Wax ju bon ji jaru ko, doomu jàmbur lañu, seen famille ñoom Aziz kenn gënu leen nekk ay nit. Bu affaire bi amee ba tey kenn dégguñu wax wax bu ñaaw, du yaayam, du ay sëram, du jarbaatami, du frèram yi. Loolu rek war na tax nit ñi bàyyi wax ju bon yi. Mais sànq suba maa ngi romb live boo xamante ay ponklum góor, parce que Serigne Babacar nekk extérieur ta seen live di wax lu leen neex, mais da nga war a xalaat sa diggante ak Yàlla. Ñi dee dee nañu, ñoom ñu ngi aljanay fiir ndaw si, Yàlla nañ fa eggale seen ndaw te Rasulullah doon seen dëkkandoo. Ñun ñu fi des nag, góor ñi ñi dañuy def seen liggéey, ku ci tàkke Nabou Leye mu ca nekku ca, bu ci nekk woon boobu tey duñ ko dugal fii di ko génnee fee. Nañu waxante dëgg, képp ku ci munti doon lii rek lañu mën. Ñun nañu ñaan rek ku def jëf ci ñaaw gi def ko Aziz ak gi police gi nekkee ñu ngi liggéey seen liggéey. Yooyu itam information yi ngay joxe boobu ba tey dëgg fa Yàlla, ndax ñoom kenn jënd lañu suñu connexion, suñu téléphone kenn joxuñu ko. Lu neex la ñuy xool, lu ñu neex la ñuy commentaire. Mais booba tey boo ci fi defoon wala nga wax ci wax ju ñàkk fayda, buñ ko waxee ñeneen ñi itam noonu la ñu koy waxee. Waaye nag ni nga mën a mel, tukulóor doo def lu bon, doo wax lu bon. Xamante Ne man ci Laa sa mbokk laa.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah.
Mais Yàlla def
Jërëjëf. Adja, amiin, ñu bokk la, merci.
Waaw Kali, dama li ma ci bëgg a dolli rek, parce que damaa bëgg a wàcc nii. Donc li ma ci bëgg a dolli mooy Jamono ji ñëpp xam nañ ni waa kër Aziz Dabala ñoom ñooy génn di wax. Fifi mi ngi koy wax sànq, Fifi wala si Zeynab am na ko ci wax léegi ni nañu wàññi média bi tuuti. Ñoom ñoo war a noppi noppalu. Sénégal gépp leen joole, Sénégalais gépp leen, Sénégalais yëpp leen kaasal, Sénégalais yëpp leen waxal. Xam nga ñoo war a génn ki nga xam ñi nga xamante ne ñooy waa kër Nabou Leye ak yaayu Nabou Leye. Jamono ji ñoom ñoo war a génn ni sama doom bu defee ñu ngi jéggalu askan bi, sama doom moom la PV bi génne. Ñun ñooy jéggalu Sénégalais yëpp, ñooy jéggalu waa kër ñoom Aziz, ñooy jéggalu Aziz mi nga xamante ne tey moog Waale ñu ngi barsàq. Lii mooy wax ji, loolu laa ne woon naa ko loolu, maa ngi jéggalu, wasalaam.
D'accord, merci, jërëjëf, ñu ngi lay kontaan bu baax, jërëjëf. Li ma si bëggoon dolli, colonel Babs, sa réseau baaxul, de jël naa ñetti yoon day tourné, fayal sa téléphone bi taalaat ko. Li ma si bëggoon a dolli mooy waxu terre à terre yi ñuy wax, mooy Nabou Leye Aziz dañ doon dund mu jëli ñële pour ñu xuuxal ko. Booy génn ak nit muy jaay yàmba, tere nga ko. Nit muy agressé di rey nit, danga ko bëggoon te Yàlla tax, nee wuti leneen. Du la jaral ne yaa ngi wuti Momadou pour mu ñëw xeex ak moom, parce que naka la nit exemple ay nit pour ñu xeex ak copain, te bu ñu xeexee dañ koy sot, dañ koy dóor. Day tox wala day naan wala day xeex wala day doxaan. Xaar tolli man xale bu góor bu ñëwee di ma xuuxal, damay saaga ndeyam, bu ma ko saagaa ñu xeex. Loolu c'est terre à terre nekk yan, mais wax du dofee tamit. Waa Nabou Leye bu gisoon xale yu góor yi ñëw ne kii de daa lu si jël paaka, parce que paaka xam nga ne bu ñëwee si nit, c'est pas pour lui vermicelle, c'est pour lui faire du mal, c'est pour lui génne du deret. Ñu wax léegi da doon génn ak diw, muy ban nit mooy ñëw.
Kali mun naa jël.
Xuuxal nit di àndaale paaka seeti ji xaritu Nabou lay doon. Man tey exemple sama gel bu ma ne Kali bàyyil sàngara, ma bañ. Xanaa buy dem day dem woo benn paa naan yow sàngara bi boo deewee Yàlla da lay làq de, di la waar. Gisuñu koo xam ne daf koy ne ñëwal nga xuuxalal ma kii, kooku di ñëw di andi paak, parce que xam na ni ki muy xuuxale ji gelu Kali la, te gelu sama xarit, rawatina yenu paaka mu dugg seen nopp, ça sonne mal dans l'oreille, teguwul. Bu nit ki waxam dofee nag, seen nopp yi yéen na wér na, waaye na cuuf fale di dugg sama nopp. Rawatina jël paaka, paaka ku koy andi dafa amoon intention rendi. Loolu la ñuy gis parcelle la paaka, c'était pour la, c'était pas pour mu ñëw tiital, c'était pour ñëw gor la. Caaro, Yëmbal, Parcelles, Dakar, parce que nit ki dafa amoon C'est ça. Donc Fatma Rahma, bu dee am na la si bëgg doole balaa may continuer audio frère Aziz Dabala.
Kali, buñ dégg wax bi bu baax, ki njëkk a jàpp bañ ko léegi kii Nabou Leye ñu ne moom moo leen yónni. Kon ki njëkk a wax wax bi sax, boo demee moom si boppam, ki wax ne moom moo fi rek jël ko yëpp ba pare ñëwaat ci Nabou Leye. Yow bu fekkee yaa ngi du ay bandi nga koy booleel, nañ waxante dëgg rek. Ba pare doo leen yónni ba si kër ba, si mbedda bi, waaye boo leen ebalee ba ca kër ba rek leneen la. Am na wax boobu moom man jàpp ma ko moom Kali. Loolu rek laa la bëggoon a doolele si wax bi noonu.
Dégguloon frère Aziz bi lu mu waxoon barki démb, parce que il était vers 4 heures et quelques du matin. Lu première version bi, léegi dam leen di tegalaat deuxième version bi. Continuer jël leen ñu déglu.
Nekkul benn dee, mais ñaari dee la. Réaction Nabou Gueye, Nabou Leye foofu moom dafa ne wuy sama ndey, benn boobu la. Te amoon na ñenn ñi xamante ñoo ngi ñëw ci bërëb boobu noonu pour def dara. Man police boobu, même police bi, le fait que gis na li déconné quoi, yow daal da ngay déconné, wul def lii, da ngay déconné, defal ma ba ma defal waar waay ci saal bi te sa rakk bi la Aziz. Noonu la ñuy yëgee di.
Ba nga ko gisee, da nga gis ne que néew bi lu yàgg la wala lu bees la ak dugg si ëttu kër gi?
Loolu moom c'est sûr et certain, ndax wax naa la léegi fan nii, maanaam nga jam benn, xam nga jam bu bees neex naa xàmmee ak deret jam jam rek ngay gis, maanaam cicatrice rek ngay gis, waaye am mbuus la, maanaam mbuus bi jël na volume. Loolu la gis ko, loolu doo ko mënee. Loolu deuxième bi mooy li xet boobu ngay wax noonu, c'est possible dañ ko sentir, ndax keroog koor yëpp ñëw nañ, police scientifique ñëw na, nga xam ne loolu amul, waaye dafa ñëw parce que corps bi dafa xaw a commencé yàqu pour foofu nekkaat en norme ak ñi nga xamante ne néew yi pour nga mën nga leen.
Léegi Aziz si saal bi ngeen ko fekk. Aziz ñu ngi ko fekk mu dee si saal bi.
Stade waaw.
Mais ñu ngi dégg ñu ne dañ ko muur dara. Est-ce que am nga si lu
Waaw. Loolu dëgg la, waaw, loolu dëgg, loolu moom police moom moo ko confirmé, moo ne.
Police moo ne ba ngeen ñëwee dañ
Fa dee moom moo ñu gën a police boobu moo ma xamal ni maanaam ni waali mel sax ñu ne parce que ñu wax ni lii de xanaa nekkul tey, nekkul loolu di discuter noonu daal, parce que Aziz fu mu nekk amul aération. Xet boobu nga xamante ne moom doon nii am ci appartement bi.
Nabou, dégg nga mu ne ba ñu ne Aziz dee na, mu ne woy sama ndey, benn yoon boobu rek nga ko dégg?
Dara, wax dëgg fa Yàlla, deful dara benn yoon.
Moo wàcce boppam jël taxi dem wala yéen a
Suñ deux frère bi nag nga xamante ni sama mag bi.
Ba ngeen dégg sax ji dañu terrain bi, waaye sama mag bi sax dafa ma topp di ma xërtal naan ma yow wax ma man du ma ànd ak ngëm Yàlla, waaye moom mooy suñu mag ñun ñëpp. Looloo waral sax ba dig ba ñuy wax di joxe présence sax, man maa ko fa njëkk présence, waaye comme moom mooy suñu kilifa ñëw na léegi moom lii kër gi, parce que amoon na service multimédia ba nekkoon ci kër gi tamit, buntu kër gi si kaw lu ko tiim amoon na surveillance, caméra de surveillance tamit foofu. Ah, beneen kër, loolu beneen kër bi la, bokkut ak même kër gi, waaye beneen kër gi am na caméra de service, dina la gis parce que ni mu bindoo la, waaw, ni mu bindoo.
Mais caméra bi pour Léegi ñu toog jékki-jékki rek beneen jour bi ñu dégg jàpp nañ ko. Modou Lo bi Lamine Diaw, xam nga ko yow?
Waaw, loolu ñooñu moom wax dëgg fa Yàlla, ñuy toog ci koñ yi ñoom ñooy xam waa koñ bi ñu ñor woon.
Ñi ci tudd
Si ku ñu wax Serigne Sarr moom, ku ñu wax Serigne Sarr suñu
bokk si ñu jàpp.
Waa, bokk na ci, mooy ki ñuy wax.
Mais Modou Lo bi ñuy wax bi, Lamine Diaw alias Modou Lo bi ñuy wax bi, kooku kan la?
Xam
Xamu leen ko yéen?
Xamuñu ko.
Kon yow Nabou Leye nga si xam ak kii Sarr bi.
Ah, Serigne Sarr boobu ñuy wax noonu, xaw ma bokk na ca bokkuñu, parce que comme kenn àttewul leen, doo mën a wax.
Mais daal ni ñu jote.
Suñu kër yi kenn du toog, ñu mun a xëy, ñu ngi dem uti ji liggéey, ñëwaat, bu ñu wàccee ñu ngi suñu biir kër yi, tooguñu si mbedd.
Après ci diggante bi Nabou Leye jox ko ngeen téléphone, kon waa Nabou lu xew ma la waxal si yéen?
Déedéet, ba ñu jógee ci appartement bi daal ba ñibbi si waat bi, loolu mardi la. Ku ñu daal dafa foor, suñu kër dafa fees dell, dafa fees dell, muy ci mercredi bi. Ñoom ñoo ngi doon toppatoo yenn autopsie, ñun ñoo ngi ci kër gi foofu noonu ak suñuy jaaxle ak suñuy nga xamante ne tey ji moom wax dëgg am na ñu mu jokkoon nag suñu kër, waaye du man moom gis ma ko, parce que ñun nekkatuñu si boobu te rek ñu ngi jooy noonu laa mu nekk feeyu metti loo xamante duñ ko mës a fàtte, duñ ko mës a fàtte, ndax ki nga
Léegi nga baal ma, parce que xam nga comme yaa bokk ak Aziz ndey baay, te si biir wax yi dañuy naan ay yaa ngi dégg rumeur yi, lan nga xamal sax? Est-ce que day doon dox yu si yu mel noonu wala xamoo loo ko dara?
Xam naa ko bu baax baax baax, parce que le fait que man ak Modou Ba Gawlo, kon man maa ci soir bu fekkee ne Coumba Gawlo moom mooy joué, man damay génn. Dama woo ba na ma soirée bu jeexee, fexe ba gis ma, ma jox la sa paas taxi nga dem, te man maa indi sa, waaye xamal ma ko benn ñàkk fayda, benn ñàkk fayda. Bu ko wóoree ni amaatu beneen soirée yi suñu kër, wàccee ma dem këram. Billaahi wallaahi tallaahi, xamaluma ko benn loo xamante ne lu ñàkk fayda la wala loo xam la ci lenn fii kali pour xamal. Ah, munu duma juge, xama loolu ñu koy waxee sax, man duma àttekat, duma dara. Appartement boobu noonu bu ma duggee, xam nga nit ku ragal, ba ma duggee ñu tëj saal bi tëj noonu, man moom gis naa ko sax muy méego tux bi ak yamba bi noonu.
Yàlla.
Waaye xoolee
Fan nga ko gis? Si néegu
Ko ci ligne bi nii.
D'accord, 2 secondes, 2 secondes. Mu ngi seen commentaire, mu ngi dégg revue de presse ba su ne ñu ngi naan raxam dañ koy tuumaal si yéen ñëpp lu ngeen di jot dégg. Ñëpp da ngeen toog si TikTok bi, ñi naan mën na nekk de, wóorul de. Est-ce que bu ñu amee tey raxam mënuñu wax tey kan mooy kan posé question boobu pour moom?
Pour leeral.
Dañ naan nettali si gémmiñ borom la dàqee. Loo xam-xam ma dem ma dem gën laa xam bopp. Da doon yëngatu si mbir mi ñaari tur.
Lu jara leeral la, lu jara leeral.
Sénégalais yi.
Dëgg la, lu jara leeral la, Kalifa, lu jara leeral la. Sa côté boobu ñun dawuñu ci dara parce que xam nañ ci ñu ràq, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, xam nañ ci lu mu dugg, xam nañ ci lu mu génn. Déggoo mën a la nekk lay nekk, ndax xam nañ loolu lu muy apporté nit. Bu ci nekkoon tamit dëgg rek, bu ci nekkoon tamit dëgg rek laa kese sa gam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baawul, waxuma laa koo xamante ne Aziz Dabala bi la tuuma garaawul ci ñun, garaawul ci ñun, waaye romb na fii bu yàgg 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 yàgg, parce que xam na yoon bi, am na ñu ko, waaye
Boobu bunt bi daa tëju caabi.
Fa tëj caabi.
Frère de Aziz Dabala, de même père et de même mère. Donc barki démb la ñëw si live bi, il était 4 heures du matin. Ñu bëri dañu ay xel, moo tax ñu ne it xaaral ñu tegalaat leen ko ngeen dégg lan la frère Aziz Dabala wax, fu mu dooree, fu ko Nabou Leye woowee, ba mu demee mu fekk Nabou Leye ci buntu kër ga, ba mu ñëwee mu yéeg ci kaw ba, mais Nabou daf ko ne avance. Ma yaakaar ni ko wax naa leen ko sànq, boo dajee kër nga gis deret moom war a woon wax nit ki avancé, ainsi de suite. Mais bon, moo ko ne demal ci salle de bain bi. Mu dem ci salle de bain, gis koo xamante ni faat nañ ko fa. Moom ci boppam mu daw génn en tant que góor di jooy. Ba mu ñëwaatee, Nabou di ko ne kan moo nekk ci salle de bain bi, dafa dégradé. Pour man koo xamante ni dégg nga sax dee ko rey, kon rek yow sa fit waroon na naaw, waroon na tëb, waroon nga commencé di jooy, waroo am jot di naan dafa dégradé woon foofu ku dul Nabou Leye, parce que jigéen dafa sensible souvent. Waaw, sama xarit boo xam ne xamante nañ des années, ma woo ay frère am pour ñu ñëw ñu daaj na, ñu ñëw gis deret foofu rek, waroo xalangu lu xew, lu xew, sama doomu ndey, sama xarit, sama kol président moo dee, vraiment jommi naa, jaaxle naa, ah gisuma ko, dégguma ko, maa ngi gis deret fàqul ba après dinañu xool lu xew ñëw nettali la. Mais nga taxaw rek, kii frère am nga xam ne góor la, am fit, am lépp, dugg, nga ne ko dugal ci salle bu salle de bain, mu gis ko, mu gis moom ci boppam góor, munoon na ne ah na bu gis naa dara de, toog dégg na xaar ma xool lu xew. Mais moom ci boppam ba mu gisee dee dafa daw. Jóg nga gis salle de bain bi lan la, dafa dégradé. Kooku na la waaw, nga ne ko kon as kii la, diw la. Mais bi moom bay boo xam ne ñëpp seet nañ ci, man de new ma mu rey dëgg fa Yàlla, mais xam na lu bari lu si xew de, yëg na ko de, tin na ko de. Moo tax depuis boobu ma ne leen ba mu ñëw tey, nee nañu si PV yi jot a fuité, te journal bee ko bind, Observateur bu ma juumul, nee nañu ba 4 heures du matin Nabou Leye mu ngi doon wax ak kii nga xam ne moo doon wax ak moom. Ah, sama gars yi, colonel Babs, ubbil sa micro. Dégg nga frère Nabou bi lu mu wax ak yooyu. Ginnaaw Nabou yi ba mu demee fële ca prison ba, mu ngi chambre 5.
Jaajëf Kali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di.
Di nuyu followers yi ci suuf yépp. Audio bii nga xamante ni grand frère wu Aziz Dabala, ndem si Yàlla si, Yàlla na ko suñu borom yërëm, xaare ko ca àjjana yi gën a kawe, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ca aljana yi gën a kawe. Ndax bu ma dégloo grand frère am bi, commentaire bi, je pense que benn la, xalaati benn la. Mooy lan? Xam nga lu ma neex, da ngay gis ni wax dëgg fa Yàlla, ñu am yar lañu, ñu am teggin lañu, ay nit lañu ñoo xamante ni li jiitu mooy aussi dañoo gëm Yàlla suñu borom. Mais metti mooy, xam nga lan? Nga jëf sa jëf ju ñaaw boo pare, yamatoo ci jëf-jëf ju ñaaw, nga ne xaaral ma tilimal deru ki nga xamante ni ginnaaw rey nañ ko ba pare, qui nous fait plus de mal. Looloo ma metti ci mbir mi, parce que nag ci seede yi dégg nañ ñu jege Aziz Dabala dëgg, ñu ne nga taxaw tuumaal ko yenn yi wala nga jël yenn yi teg ko ci deram, waaye ba muy dund amul góor wala nit kattan boo mënta jëw Aziz Dabala. Xam nga nit ak lu mënti xew, daf nga li ngay def, ginnaaw ba nga amee fit taxaw ne yow yaa rey, mais assume tes responsabilités, waxal. Mais taxaw ne xaaral ma créer loo xamante ni xëy na su ma ko yëgatee. Te xam nga objectif bi lan la? Benn mbir kese la, parce que ñun Sénégal duñu bay bayal yooyu. Da ngay nekk dégoûtant ci suñuy bët. Léegi nag ñoom même Ali loolu rek la ñuy gis ni mën nañu justifier seen rey. Est-ce que loolu dafa justifier rey? Da nga koy xuppatal, da nga koy tiital, da nga koy nax pour mu bàyyi li muy def. Waaye dama ne garab bu wow kenn du ko jubanti. Te tey frère Aziz Dabala bi am na lu mu wax lu seen rakk dafa nekkoon ci lobby yooyu wala genre yu demee noonu. Wallahi azim, tey ci immeuble la ñuy dëkk, tey ci château la ñuy dëkk. Mais Aziz Dabala studio la yor, téléphone XR la yor. Aziz Dabala gisoo si moom lu extraordinaire. Aziz Dabala yorul oto. Aziz Dabala yorul loo xamante ni nit da koy xool ne kii kat am na lu mu yor lu bari. Kon loolu rek dalay wan ni nit ki wax dëgg aussi nit ku solidaire. Xam nga solidaire moo tax yërmande bi mu am moo tax wax naa ko fii keroog, képp koo xamante ni ci entourage am nga ne, muy jàpp ni ci li muy yëngu, bu la ci yóbbee nga gis sa bopp, jàpp na sa loxo yóbbu la ci ay nit yu tedd pour que ñu yëkkati la. Mais dafa am lu gars yi tamit di sous-estimer. Xam nga boo waxee ñu naan est-ce que xaalis la wala succès la, mais dama ne xaalis bi, thèse bi buñ ko dindi. Xam nga lu tax bu ñu dindi thèse xaalis bi? Parce que tey bu fekkente ni Nabou Leye, Aziz Dabala mën na teggi natt, mu téye natt bi, parce que natt bi buñ ko kiyee, buñ ko banaliser tamit, mu mën a téye natt jàmbur. Mais Aziz Dabala xaritu Nabou Leye la, nëbbu ko dara, mu xam biiram xam biteem. Mais est-ce que Aziz Dabala amul woon benn weccit bu mu doon dajale sax, yëkkati suuf mat la am teg ko fa, wala mu am lu mu préparé woon pour defar ko way juróom, wala mu waroon jënd benn affaire wala dara, mu retiré xaalisam yëpp, yëkkati suuf mat la am teg fa, wala mu yëkkati fenn ci coin bi teg fa, te kenn xamul xaalis bi fu mu ne? Mais wax na ko Nabou Leye par confiance, Nabou Leye xam na ko par confiance, Nabou Leye bëgg ci jot. Dañuy xalaat rek nag, waxuñu moo am, mais sëgam ñoom ñi nga xamante ni ñooy jëfkatu ñaawteef yi ñoo mën a def li ñuy def ba pare di jël yu salte di ko teg ci jëmmi ñiy dem. Ñun tamit bu ñu neexee xalaat boo xamante ni am nañ ko jëm ci seeni jëmm, ginnaaw ba ñu defee seeni ñaawteef, ñu génnee suñuy xalaat. Est-ce que Nabou Leye am, Aziz Dabala amul woon xaalis bu mu yor denc ko, Nabou Leye xam ko, boole ko ak ñii pour ñu faagaagal ko, jël alal ji ak yeneen ak yeneen? Parce que moom moo xamoon biiru Aziz, moo xamoon biti Aziz. Donc nag dafa nekk affaire boo xamante ni buñ ko jël à la légère. Nabou Leye, elle a fauté. Nabou Leye def na erreur boo xamante ni je pense que ni bu adduna bi wëlbatiku woon juróom-ñaar dootu ko répété. Kantaa nag nekkinam ca biir prison, waa mais Nabou Leye li mu mérité rek la am actuellement. Xam nga dañ doon wax ni Nabou Leye bu dee gor la dafa war a xaru. Nabou Leye du xaru.
Lii ñu ko teg nii moo raw xaru, parce que xaru sedd na ci moom. Munoo nekk ak nit mu jël la def la comme rakk bu mu bokkal ndey ak baay, foo taxaw, fu mu taxaw tiitaroo la ne kii sama doom la, ku ko nar a laal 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 ma, ku ko nar a rey rey ma, ku ko nar a jëlee samay loxo sama bakkan ngay jël. Aziz Dabala fu mu taxaw yóbbu na fa Nabou Leye, ci lu mu dugg dugal na ci Nabou Leye, fu mu xalaatee ni Nabou Leye war na fa am 1000 francs, soxore wu ko, iñaane wu ko. Sànq maa ngi seetaan benn vidéo muy tagg yaayu Nabou Leye, moom Aziz Dabala di joxe ay témoignages yi rafet ci yaayu Nabou Leye. Kon Aziz Dabala dafa gore, dafa wane ngor ba dee, dafa xeex ba dee. Donc nag Nabou Leye na génn ci yi mu ne, taxaw wax lan mooy cause bi dëggantaan, ana lan moo tax mu war a mën a attan taxaw fekkee fu ñuy fexelee Nabou Leye pour jël, fu ñuy fexelee Aziz Dabala pour jël bakkanam. Ana lan moo tax moom mu war a bokk sax ci ay lii? Dafa ruslu. Kan moo bokk ci complice yi? Ñu ne Nabou Leye. Kan mooy Nabou Leye? Xaritu Aziz Dabala benn bakkan, koo xamante ni kër ga sax ci seede yi nee nañ Nabou Leye yor na caabi kër ga. Kon kooku amalu ko frontière ci sama biir kër, tëjalu ko daraam, ubbil na ko buntam yépp. Tey moom mi muy taxawaal ak moom, jigéen la, teewul yor na iPhone de dernière génération yi. Jigéen la, teewul mu ngi gagné vie am honnêtement. Mais nag Aziz Dabala daf ko yéene, di ñaan Yàlla mu yokk. Man xam naa ne ku xaroon xolu Aziz Dabala ci ba muy dund, suñ ko nee seen yu gën a mag yi, seen Youssou Ndour yeeg yépp, mu fay taxaw di jouer. Loolu moo doonoon yéeneem. Donc nag Nabou Leye ak gangang bii mu àndal, te nag dafa am ay naaféq, man xaw ma ay dell ci TikTok bi. Kale nga baal ma loolu, parce que am na loolu tamit, xam na tamit xool nga koy waxee. Ay nit ñoo xamante ni ñu ngi ci TikTok bi taxaw naan dañuy défendre Nabou Leye. Soo waxee ci Nabou Leye ñu mel ni ay dëmm yu la bëgg a lekk. Ñooñu ak Nabou Leye benn lañu. Bëccëg ma ñëw ci live am bi toog fi te yéenewu ma jàmm Kali, may fekkee fu ñuy fexelee Kali pour ñu rey ko, mais man dëmm laa. Nabou Leye li mu mérité loolu la am. Prison bee mu nekk nag, chambre 5 xaw ma 10, jigéen ñam fa fekk buñ ko may jàmm, repas yi ñuy joxe na naqar bu nekk ci xolu sénégalais yi. Ñoom ñi ci biir prison bi nga xamante ni ñoom la bokkal néeg, sas nañ leen ko, corriger leen ñu Nabou Leye, wanal leen ñu ko ni jaam la, wanal leen ñu ko ni traître la, wanal leen ñu ko ni mën na tiim nit di ko lekk, te loolu la def ay fay yii nii. Donc Kali, pour ne pas monopoliser la parole, ma bàyyi gars yi jël.
Am na solo, jërëjëf colonel. Comme d'hab, boo ñëwee wax rek soo am na solo. Tey moom.